Sheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa jataay bi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Noo ngi jël nuyoo ak ziyaara bu mag bu tedd di ko teg sa loxo, ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal la ci kanam say kilifa, te yàggal say kilifa, wéral leen ba yéene yi ak naal yi ci liggéeyal lislaam ci tool bi jaare ko ci Cheikhul Xadim, sunu boroom kattanal leen, defal leen ko di ngeen ko bëggee. Noo ngi sant Yàlla ci jataay bii nu daje, di ñaanal Cheikh Mahamadul Moustapha, sunu boroom eggale yéeneem, ndax yéeneem gàttul te yéeneem ñaawul, kon Yàlla na ko Yàlla kattanal mu àggale ko. Di nuyu waa daaira bi woote tey jataay bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ak mboolem ñi nu bokkal liggéey bi yépp. Nuyu kilifa yi nekk ci jataay bi yépp ak ñiy dégg sunu kàddu, jaare ko ci man na maa tudd soxna Fama Fall, ndax sunu bunt la ci ñoom. Ni ko jawrin waxe léegi bi muy wax kàddu yi rek, daldi ne bu ñu ñëwoon yëkkati sunu kàddu, sëñ bi ñaanal nu yewiku, dana nu doy sëkk, ndax soxna Fama dafa am lu nu boole, kóllëre gu dëgër, te Sëriñ Tuubaa rek jàpp laltaay ko, nu def ko muy sunu wayjur, te moom xam na loolu ci man. Moo waral bis bii bi mu ko waxee, bi ma jokkoo ak jëwriñ, li tax mënuñu ko wax dara, bi ma waxee dama ne ko li jëkk di problème bi mooy li ngeen bëgg mënta ñàkk am, te am gi metti na ci man. Ginnaaw mënta ñàkk am nag, leneen xaju fi, nan ñu ñaanal rek ñu egg ca, ñu mën a ñëw ànd koog yéen. Wax naa ko ko léegi, nee naa ko bi ñuy wax werante ci di xalaat waxtaan ci waxtu yi sax, mënuma cee continuer ak ñoom, dama leen la booleeg sëñ Mouhamadou Sylla mi yor liggéey bi, ngir ne lu ñu wax danaa ko bëgg a def, te moom it mooy joxe kàddu yi ci ay béréb. Soxna Fama ku baax la, waxoon naa ko. Nit moom mën na laa jàpp bu yàgg, jamono soppiku. Xam nga léegi-léeg nga dégg ñu ne diw dafa am soppiku, loolu lu bari la. Waaye léegi-léegi nit amit nga añaane ko lam am, yow it soppiku, te loolu sax moo gën a bari. Fii la nekkoon ak sama waay la woon ak ba muy tàmbaleeg yooyu yëpp tardement la. Nit na yéene nit ki lam am ak na mel, bu ko defee rek nga noppalu. Ndax bu doon ko nga ku ne fa nga nekk ngay nekk rek, ku feeñ jamono ba léegi fa nga nekkoon doo fa jóg. Looloo gën a jafe, maanaam am téye sa bopp ba doo beew moom moo gën a yomb sax di ànd ak nit Yàlla jox ko dara ja nga nangu. Lu jafe la loolu, borom xol bu salim moo ko man. Sa moom sama yaay la, kon moo waral teewaay bi ci jataay bi. Waaye moom xam na ne dama am cofeel ci Sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed, te yaakaar naa bu dee ab jataay benn yoon laa masa toog jataayam, àndoon ak sëñ Xaadim Gueye niboo ji. Bu fekkee ne it ab nuyoo la, defe naa ñaari yoon lay doon. Benn bi ab jataay laa ko fekk, benn bii dama ko fekkoon niboo ji. Waaye nag nit ku yori gët, yori nopp, boo gisee jàmbaar ju nekk ci ab tool da ca bay bayin wu rafet wu sell, te sa yéene jëpp di setub tool bi, yow dana la neex, danga ko bëgg. Ndax boo ko fréquenté sax mën naa am lay bàyyi ko ca moom di ñëw ci yow, mën naa tax mu nurul mooy cofeel ga. Waaye bu dee bëgg gi day dëgg, njàmbaar gi ne ci moom nga koy bëggee. Ndax danaa ko tudd sa jataay yoo xam ne sax mën naa bañ a doon ndajam ay taalibeem yu daje, waaye Ay bokki taalibe yu daje lay doon, ngay joxe misaal, joxe ko ci wax ne booy wut modèle ak delluwaay. Moo tax boo déggee en général ñenn ñiy wax te xamuñu di dal ci yenn kilifa diine yi, dañuy bañ di généraliser, ndax foo joxañe ne am na ku mel nangam rek, baaraam bi nga joxañ yëgal ne banque nga baaraam yu ko ëpp ci ne ñu mel ca nañ war a mel ca lañ nekk. Kon loolu tax na ñu sopp ko. Cheikh Ahmadou Lamine mii moom it bii mooy sunu ñaareelu jataay. Benn bi kër njobb la, ab taalibeem boo xam ne way juróom dafa wàcc, muy sama soppe, ñu daje fa. Waaye nu naw ko, fonk ko, sopp ko, jàpp ko, ndax doxin wi saxaar wago yi bu nu toppee ca bopp ba rek lépp dana jag, dana baax. Te mën a jëf te néew ay wax bokk na ci liy jariñ nit, bokk na ci jariñ kilifa. Kon daje bii nu daje tey, tur wi rek Ahibaahil Xadim, ñëpp ci bokk, ndax daayire bu nekk nu mu mën a tuddit, bëgg sëñ beeg sopp sëñ beeg am yitte ak yéene liggéeyal sëñ bi mooy yitte. Kon bu ñu tànnee bis boo xam ne dañu koy defal kenn muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, bokk na ci njariñam. Ñun ñi ci ay école am la ñu jànge. Kon bu fekkoon ne day jëriñ nit ñi rek, ñi jàng ci ay école am ba xam dara, te moom nit mën na la ëpp lu mu jàng sax nga ëpp ko barke ci xam-xam bi, ndax barkeelu yëfi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Man mosuma jàng ci lu dul lu Serigne Cheikh defar. Loolu defe naa ñu xam bu yàgg a yàgg, bu dee ci Daarul Xuddus la, bu dee ci Njaareem la, man ci école Serigne Cheikh rek laa jàngee. Kon man doy na ak keneen ku mel ne man ak keneen ak keneen ci li sëñ Cheikh jariñ ci àdduna bi, li mu ji, li mu investir tam am njariñ, ñun ñi bokk nañ ci, keneen bokk ci, keneen bokk ci, keneen bokk ci. Kon tey egg nañ ci jamono boo xam ne dañuy wax ne azamaat yi dafa bari, muy lu ñu tuddee crise. Bu dee ci ñun àdduna ñi dañuy wax azma alamiya aw iqtisadiya aw ghidaiya. Ñoom dañu ne crise bi am mooy crise mondiale, crise alimentaire wala crise économique. Waaye lan mooy sabab crise? Mooy ñàkk jikko yu baax. Lu tax jàmm ci jikko la waral lay la bokk. Luy indi jàmm bëggante, luy indi jàmm ni nga def sa bopp nga def ko sa mbokk, màndu ci léppam. Bu fekkee ne jàmm amul, développement du am. Te boo ko xoolee ci àdduna bi, réew yi ñu tabaxoon bu yàgg ba ca aw ay tabbee 20 at, màbb nañ ko ci diir bu gàtt. Kon développement mooy jàmm. Kon crise bi ëpp doole te gën a doy waar mooy crise ay jikko yu yàqu. Te léegi xiila xaala ak taraddud ak shakku dafa bari. Orienté nit ñi ci xam-xam lu jafe la, ndax Sénégal débat moo leen neex. Boo ne xaal diw, an diw, an diw, ñu ne daif, waxal si xadu sanat wala nangam ak nangam. Léegi pour mu leer nag, da nga naan leen ni maa ngi teg ci seen kanam exemplaire bu leer, muy ku ñuy wax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Loolu moo gën a gaaw ci ki nga bëgg convaincre ci li nga koy jàngal, ndax boo demee ibnu nangam te xaw ma ko mu bind te xam-xam waxtu wu nekk ci dañuy wax ne indal jidaali yasharu fadla rijaali. Bu débat amee rek, werante am, ngëneelul góor feeñ. Alxuraan sax, ki jàng falaxe, ki jàng naa si, kii day xam ci falaxi, jàng ko man koo wax mu neex, kii xam ci sababu nuzul yi, xam lan mooy falaxi, keneen xam ci yeneen maana diggante yu gàtt yoo xam ne Yàlla koy xamal jàmm bi. Kon ba àdduna tukki, bu dee ci xam-xam moo waral wuute téere yi ak bari ñaata riwaaya la alxuraanam, ñaata nangam, ñaata nangam, ñaata ahadis yi. Lu tax ñu dem wut ay mustalax? Lu tax ñu ne diw nangam? Kon bu ñu bëggee delloo si nit ñi ci wan leen melokaan wu mat, mooy dañuy fekk koo xam ne te kan mooy delluwaay, mooy koo xam ne dund na ci àdduna, xuus ci mbandigum àdduna ak yi àdduna bari gàllankoor ak taq, mu xuus ba jàll, diine jëmu ko, ak bokk jëmu ko, yoon wi mbokk jëmu ko, yoon wi jëmu ko. Doy na ci daraja rek ak maqaama kuy sëy Cheikh Mamadul Moustapha. Te Cheikh Mamadul Moustapha, damay wax ne ab tabax da nga ko romb na karo yi ak rafet wala peinture bi wala nangam, waaye fondement bi téye tabax bi man nga koo bañ a gis ndax la mu suulu, waaye lu tabax rafet rafet. Cheikh Mouhamad ngir Bu baax moo di Cheikh Moustapha dafa wuutu ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Serigne Touba moomu nga xam ne mësul am guddi wala bëccëg wala benn saa bu mu xëy lu dul luy sàmm lislaam ak lu koy dundal ak luy jariñ mbindeef yi. Ba waxal boppam ne taabat xayaati bin nabiyil muntaqa wan qaada lii ma waddahu daw tuqa. Sama dund tey na, sell na ci yonent bi alayhi salaatu salaam la loolu jaare. Ba muy liggéeyal yonent bi, léppam la ko jox. Nga xam ne jëlul lii bàyyi lii. Dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam jox naa ko samay loxo, jox ko sama jëmm ci liggéey bi ma ko doon liggéeyal, waaye nag mu wommatal ma la ëpp njariñ te gën a baax, nekk njariñ ba noppi di jariñe. Liggéey liggéey boo xam ne afnal xayaata bi ma yurdil illaa wa ma jaa ar rasul bihi mafrudan wa masnuna. 75 at yi mu dund ci àdduna, mësta tiim, mësta faat waxtu, mësta tooñ bindeef, mësta fayantoo, mësta xëy it ngir intérêt boppam. Saa yu masaa jóg, jéego bu mu jéggi luy jariñ jaam ñi rek a tax. Aslih umuri wa umuri qawmi suma umural muslimina rabbi. Sama mbir, mbirum sama ñoñ, mbirum jullit ñépp. Looloo tax ba mu ñëwee ngir senge lislaam ak sàmm ko ak taxawal ko, bi mu fi bàyyi ko, Serigne Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko wutu, taxawaay bu rëy boobu wane na ko. Dafa am barki démb sëtu Serigne Touba boo xam ne Serigne Touba mooy way juróom, mu dema nettali ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, bala fekk jataay ba kilifa yu bari keroog sax yëf yi donga dañuy daaneel ci loolu, ndax yéeme gu Cheikh Moustapha yéeme ci ak dëgëram. Bi tubaab bi indee sëriñ bi ñu indee sëñ Touba Touba, te tubaab bi bëggaatoon ci yeneen pexe ngir nga xam ne dëgëru Cheikh Mamadou Moustapha ak njàmbaaram. Convocation bi amaatoon Ndar te tubaab bi am lu mu bëggaatoon ci sëriñ bi, waxoon ko Cheikh Mamadou, convoqué leen ñu ñëw. Mu ne kat daa am lu ma bëgg, ndax sëñ bi bi mu génnee àdduna, autorisation bi ñu joxe ngir mu ñëw Touba am na leneen lu ci aju ak leneen lu ci aju, kon mënul ñàkk nangam ak nangam. Cheikh Moustapha na ko waaw, mën naa nekk de, waaye sama bakkan du ko fekke man Mouhamadul Moustapha, ak bakkanu ku sëñ Touba jur ak ku ko yaakaar ak ku du jullit te bëgg lu baax. Googu loolu moo di dogu, loolu mooy yitte ju kawe, ndax bëggug sëñ bi am tey jii moo indi jàmm yeeg daje yi, te ku ne jariñu na ci loolu. Te bu ak yeefus amoon wala saggante am wala ñaasu billah, kon ay jàmboor jóge ci àll ba jëggaani ko, waaye ndokk ba ñi ko war a sàmm sàmm ko, téye ko ba turaas boobu du fi bàyyi ko, du fi jóge mukk. Sëriñ si Amadou Mbacké Gaynde Fatma ñëw taxaw ci loolu moom it. Moo tax ma ne doy na Sëriñ Cheikh bu ne woon Cheikh Amadou Moustapha sama way jur moo jëkk a wuutu ak Cheikhul Khadim, ma jëkk ko wuutu, doy na ci ay dignité, doy na ci ay personnalité, doy na ci ay cër. Waaye la muy baax baax baax, Serigne Cheikh dafa marqué ay apprenti am ci jëfi boppam ak jikkoy boppam ak doxinu boppam ak melokaanu boppam. Waxuma la jullit ñi, waxuma murit yi, waaye ña du ci jullit ak ña du ci murit la ñuy seere ci Serigne Cheikh kenn xamul lu mu toll, te muamala xasana moo ko may, muy jëflante bu rafet. Doomu aadama ñett lay jëflanteel: ku mag, ku ko mag, ku maaseel. Ku mag mu jox la cër, ku mag ku ne mu yërëm la, ku ko mag ku nekk mu jox la cër, ku maaseel def la ni boppam. Xamit lan moo tax suñ borom wàcce doomu aadama ci kaw suuf, dafay responsabilité bu rëy, du lekk ak naan rek ak baaganteeg tabaxi kër ak dem ak dikk, waaye dafa am masuuliye bu war bu tax ñu gàllu ko ci kaw doomu aadama wàcc ci kaw suuf. Te loola kat bokk na ci ñi koy tabax, bu ñu ko sagganee la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne la yati alana zamanun la yabqa fi lislaami ila ismu wala fi diini ila darsu wala fi diini ila rasmu wala fi lqurani ila darsu yuammiluuna masajid wa qarabun an dikrillah. Jamono ngi ñëw, jëmmi lislaam tur wi rek a fi des.
Diine mbind mi, alxuraan, jàngu kese gi. Bu boobaa la jàkk yi gën a bari ci àdduna bi, waaye day gën a wér. Fi ne angal boo dem fekk fa jàkka jun tàmbali wala ju yàgg, waaye bu ne assalaatu xayru mina nawmi wala ay hayya ala salaati, hayya ala falah, sàppe yay fees jafe na. Kon yu'ammirul masaajid wa xaraabun an dikrillah, dañuy tabax jàkka yi waaye duñ ko dundal. Ñooñu xamoon nag li tax suñu borom wàcce leen ci kaw suuf nag, ñooy fexe ba mën a bokk ca minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhim, mooy ñi nga xam ne responsabilité bi leen suñu borom gàll bi ñu wàccee ci kaw suuf, fexe nañ ba responsabilité boobu yépp ñu tenir ko na mu waree, jëfe ko na mu war. Ci wàll gu mën a doon, bi ci jiitu mooy kuy ab murit rek di daje, di am daayire, di joxe addiye, ameel nga jukkal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Kon defe naa kon Serigne bañ koy jébbalit ameel nag cant ak njukkal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Li ñuy wax ne ku sukk jébbalu ameel nag cant Cheikh Ibrahima Fall, waaye ku nu raamal jox la addiye ameel nga ak cant Cheikh Ibrahima Fall. Waaye dajaloo ba ñaar ak ñett daje fee ñu ne daayira la tudd, di liggéey, di jébbale, di am tooli alarba, loolu liggéeyu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Kon nag cëram la bu ko Yàlla jagleel ci digganteem ak taxawu toolu Serigne Touba bi di ko liggéeyal. Lan mooy am mbooloo mu ànd lu ca nekk? Sallallahu alayhi wa sallam nee na: almutaxaabuuna bi jalaali lahum manabiru min nuur yaqbidu nabiyina wa shuhada. Ñi bëggante te jëmm Yàlla rek tax, bu ëllëgee yowmal qiyaam suñu borom da leen di jox min bari leer yoo xam ne yonent yi dañ leen di ñee ak ñi dee ci toolu lislaam dañ leen ci ñee. Lan moo nekk ci bennoo ak ànd? Alxuraan moo jëkk ni: wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhabu riixakum. Bu leen xëccoo, lu muy jur? Fa tafshalu, da ngeen di échec. Lu mu cay dolli? Wa tashabu riixakum, duutoo leen am ay force, kattan yoo leen mën a contrecarrer seeni noon. Kon ñàkk ànd day waral échec, ñàkk ànd day waral néew doole. Sëñ Cheikh nag ñëw takk ak buumu ak taraabut wal ittihaad wa taawun wa tamassuk bi diini qawi. Loolu mooy diini qawim, loolu mooy bennoo, solidarité. Te loo ci dem nasu la boo xam ne day wàcc ci alquran, ndax boo ko digle, isbiru wa saabiru wa rabitu wa taqullah, suñ boroom ko digle. Sëñ Tuubaa digaloon nu na ngeen ànd, wala tanaaza'u wala tabaaxadu wa fi lladi yunmil huda taahadu wala tanaaza'u fa inna dunya taalibuha laysa yarumu sa'ya. Sëñ Tuubaa nee na bu leen iñaanante, bu leen bañante, bu leen xëccoo, ndax kiy xëccoo addunaa ko waral, te kiy sakk adduna li muy wut du ko am. Adduna loo fi dajale lu bari bari du am njariñ. La imaamu Ali yi waxoon rek: an nafsu tabki ala dunya wa qad alimat inna salaamata fiha tarku ma fiha la daara lil mar ba'da al mawt yaskunuha ila allati kaana qabla al mawt baaniha, fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuha wa in banaaha bi sharrin xaaba baaniha. Bakkan day jooy waxtu wu nekk ci adduna. Lu tax? Nee na adduna ma ne su fa mucc lu may bàyyi li ci biir adduna. Mu ne nit ki, doomu aadama amul kër gi muy dëkkee ginnaaw bakkanam lu dul kër gam tabax jiitu bakkanam, mooy bi mu nekkee àdduna la mu investir ëllëg la muy dëkkee, loolu mooy njariñam. Bu ko tabaxee ci aw yiiw am ay ngëneel, bu ko tabaxee ci leneen sooy. Ñoom ñu xam ne àdduna kon béréb la boo xam ne ku fi jaar jëf ju baax nga mën a xuuse ba jàll, ñu jël seen jëf yu baax def ko loo ca jin teg ba mën a jàll. Boo nee lislaam ak Serigne Cheikh, waxuma di ko dund, dafa am lu ñuy tudde nazariya ak lu ñuy tudde tatbiqiya, di pratiquer, di taw yi. Bari na ku naan la diine, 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 mbaarum seng mum defaral lislaam amul, te lislaam a koy teral, waaye delloowul lislaam jooja teraanga. Kon kooku intérêt diine la wala diine yi intérêt moom? Ñaata école la Serigne Cheikh tabax? Ñaata élève ñoo jàngi tey am bourse dem bitim réew, am xam-xam, mën a jariñ seen bopp, jariñ seen i bokk, jariñ seen réew, mën a participer ci développement seen réew, waaye mën a participer lu téye seen islam? Ñaata nit nga ci mën a xam tey ñoo xam ne dañuy lay wax ne Serigne Cheikh a taxoon nu jàngi? Yemu ca mu tabax ay jàngukaay, te doomu aadama buñ ko jàngalut, yaruñu ko, ku ko wërte yilifa ko yilif. La ñuy wax genn kilifa gu baax ba ñu bëggee wut benn école ci ab dëkkam, Am ku ne école yi jëru ko, mu ne déet, xawma njàng muy yàq nit, làkk wuy yàq nit xawma ko, am njàng muy yàq nit xawma ko, jëf juy yàq nit laa xam, waaye xawma jàng muy yàq nit. Ndax boo jàngee te jëfe jëfe lam digle, booba da nga ko pratiquer, waaye boo ko jàngee kese rek di ko wax saw làmmiñ, munul yàq. Kon jëf ji muy jëf loola mooy yàq. Mu ne te boo leen jàngut, bu ëllëgee ka ko jàng te warul leen a yilif dana leen yilif. Complexe gi am fi ne bu jëkk boo doonee doomi daara, boo nee ça va sax ñu ne di wax na tubaab. Léegi ñaata ban taxawaay la doomu daara am fi ne? Da ngay xool ci adduna bi bu yàggul, da ngay xool ci Assemblée nationale, gis ko taxaw tari aaya alquran mu jub lool. Te bu njëkk da ngay gis koo xam ne bu taree aaya da ngay bëgg a génn jamono, yow bëgg a jiitew nit te xamoo ci sa diine dara. Ku xamul diineem lu muy sàmm ñi ko dénk seen yëf, nu mu koy boobu responsabilité, parce que diine da koy tax nit mën a sàmm responsabilité yi ñu ko dénk. Amul kenn ku lay contrôler ku may ko diine. Kon loolu wane na ne Serigne Cheikh teeloon na ba xam nit ñi nga jàng sa diine waaye jàng sa àdduna. Boo jàngee nag nga nangoo liggéey. Problème bi gën a posé mooy ñàkk liggéey bokk na ci li waral ak bàyyeeku ak yaafus ak topp ko warul topp. Ndax li tax li jëwriñ mi doon wax léegi, nit bu dul liggéey, bu nee daayira ba woote nañ addiye, doo am loo joxe, ëskey rek ngay wax. Ëskey yi kese defaru dara, fasaaleeg maa ngi sa ginnaaw ak jëwriñ dana baax. Nga xam ne niveau murit yépp sama classe gii seen programme mooy pas-pas bu ñu la nettali ci mag mu dëgër mu ko amoon, dox ba gànnaar, dox ba céyeen, fakk lu mu am joxe. Yow la nga koy remplacer mooy ëskey yi fasaale. Te Serigne Touba daana wax ne ca laa bokk, ca laa bokk, te sa dara néewu ca ba bisu payu. Loolu mooy wa an laysa lil insaani illaa ma saa. Serigne Cheikh fexe ba nit ki xam yoon wi muy jaar ba liggéey. Waaw, ki nga xam ne dañ ne ceeb day yokk, dugub day yokk, gerte day yokk, mu jaar ca ginnaaw la ko war a yokkal mu joxe ko, jënd ko ngir bañ loolu bañ am. Kooku nu mu def ak nag inna lasi yaxtikiru amwaala muntazira, kiy jël alal di ko denc di xaar ne léegi baykat bi bay na ba noppi, gerte gi daa war a jël 1000, léegi waa ji moom amul dara, 600 la koy jaaye, nga ne naa ko jënd ba ëllëg ma jaay ko 800. Kii moom di def jaar ca suuf te jëmmi Yàlla tax mu di ko def. Loolu liggéey ak sàmm diine moo ko mayoon melokaan mel noonu. Am na baat bu ma ñor ci Serigne Cheikh boo xam ne ñi may waxal xam nañ ko, dama naa leen Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma nee na nit ñi bu ñuy wax luñ xamut del def luñ mënut. Wax bu doy waare gi noonu bu mat a jàpp. Serigne Cheikh nee na nit ñi bu ñuy wax luñ xamut del def luñ mënut. Léegi nag dañoo bëgg ku wax nga tontu ko di werante, looloo indi doye di gii. Nit ki bu bëggee yéeg ci étage bi, taa yu doxee ba kawe, nga ne ko sa waay jëmoo fenn, mu wàcc ba ci suuf nga la pourtant damay yéeg, nga ne ko da ngay wax rek, nga yéegaat mu ne yéegoo. Bu yàggee sa condition dana jeex te doo yéeg. Bu la gisatul rek xam ne yéeg. Moo tax Serigne Cheikh ne nit ñi bu ñuy wax luñ mënut, luñ xamut, da ngay def luñ mënut. Loolu mooy jikko yi xam fi ngay teg sa tànk ak fi ngay jaar. Noonu la meloon ci digganteem ak i bokkam. Tey jii boo demee ci alaqa yi, demal ci tiijaan yi, demal ci xaadir yi, demal ci ñesi, defe naa am na xasida goo xam ne sëñ Adi Touré du ab murit defoon na ko Serigne Cheikh Amadou Gaïndé Fatma. Defe naa xawma xasida gu gën a neex ci jot ci tagg Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma. Kon loolu ay jikko la, ay qualité la yoo xam ne nekk na ci moom ak mat ak doxinu biir woo xam ne suñu borom sedd na ko. Waaye it digganteem ak bokkam yi noonu la mel ci rafet ak jëf ju mat ak doxin woo xam ne nit ki day xam fa muy jaar. Waaye it loolee mu doon tarbiya noonu la ca def boppam, def ko ak njabootam. Xu anfusakum wa ahlikum naara. Tey jii tàmbaleel ci Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma, xool njabootam. Serigne Mbacké soxna loo, yàlla na Yàlla dolli ay ngëneelam, dolli ay leeram. Li mu posé woon représenté ko ci yoonu murit ak l'islam, mu nekkoon sagub diine boo xam ne ñépp a ko nawoon ci dañoo xam tab gi, ndax nit ñi niñ bëggee woon alal te néew kàttan tam bari yërmande tey tab bu mën a joxe. Waaye lim lamboo ci tedd ngay jikko kenn xamul nu mu toll ci ab sang boo xam ne boo toogee nit di la nettali kan mooy Serigne Mbacké Soxna Lo, da nga naan kii jikko ji mu yor kenn xamul jooj jikko nu mu toll. Dafa am doomi Serigne Cheikh ju ma mas a toogal, soxna maam Fatina yi de nuy waxtaan, mu ne ma di ko laaj ci Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, mu ne ma Serigne Cheikh de dafa am bis ma toog ci wetam muy déglu bandu Mame Ndiaye xarnu bi, pour nga xam ñoom fi ñu teg Sëñ Touba ak cër bi ñu ko jox. Soxna maam Fati nee na maam Moussa Ka di tagg maam xarnu bi, di tagg Sëñ Touba ci jikko yu rafet, di ko tagg ba yàgg. Soxna maam Fati ne ma ne ko sëñ Moussa Ka mii de daa juum. Mu ne moom maam Fati lu tax nga wax loolu? Ma ne ko jikko yii muy wax ci yow mii la nekk, nekkul ci kenn. Mu ne ma cib cib cib, na ma déedéet maam Fati, sëñ Touba du kenn, kooku du kenn.
Xoola woowu melokaan. Te jàngal nañu ne ngir mi ak koom mi mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Kon xebtal nañu ci jëm ci Serigne Touba ak jox suñu bopp Serigne Touba ci jëfi biir, jox suñu Touba suñu bopp ci jëfi biti. Loola nag noona mu nekkee woon Serigne Mbacké Soxna Lo, nga xam ne tey mboolem ay bokkam, mboolem ñi bokkal lislaam, mboolem nitu àdduna, mboolem ku mën a doon, sëñ Mbacké teral na buur, teral na sëriñ, teral na baadoola, teral na aji am, teral na aji ñàkk. Du teral rek ku ñàkk, waaye day teral ku am, teral ku ñàkk. Loolu ku xam Sëriñ Mbacké xam woowu melokaan la amoon. Kon bu fekkee ne tey dañ ne bàyyi na fi njaboot gu mel ni laa xarwa. Fi may daaneele mooy Cheikh Mamadou Moustapha. Damay wax ne li nga xam ne bu ñuy wax simplicité, ku mel ni sëñ Moustapha, boo mënee photo rek te mën a jàngat te xam, man de jàpp naa bu ma jëmee cib tànt bu ma solut jasineer xam doo ko xamee sax aw tàngoor ak sedd ak faw boo ko solut da ngay def ne jegoo. Cheikh Moustapha li ñuy tuddee civilisé, xam nga civilisé ak solitaire bokkut. Civilisé ci jikko lay nekk, boo jëfee mu nekk acte noble, boo waxee mu doon ko. Ñaari mbir ngi nii mat naa xalaat nga xool ko. Bi ci jëkk, réew mi tawat am na fi. Cheikh Mamadou Mountakha di guide spirituel bi jëkk a wone yoonu joxe addiye, dimbalee ko ñi ñàkk ak ñi tawat ak soutenir leen ci lépp, waaye wane ne diine mooy diine. Ban rôle ci wane ne citoyen nga, waaye ban rôle ci wane ne kilifa nga, da ngaa jiite mbooloo, ban rôle ci nga wane ne gëm yàlla dëgg mooy lu xew yàlla te lu am yàlla, ban taxawaay la ci Cheikh Mamadou Moustapha taxawee? Ban taxawaay la ci taxawee ci ay jëf ak melokaan wu mat? Ba ca topp mooy defe naa bërki démb rek nit ñu bari seetaan nañ yenn image yi am ci Taïf. Loolu dafa am ñoo xam ne neneen la ñuy gisee, te mbir mu ne dafa am noo koy jàngate. Lan nga koy jàngate mooy koo xam ne lu jataay jekk-jekk boo dee ñëw, boo xamul war may ñi toog wër ko, mën ngaa bañ a xam kan mooy Cheikh Mamadou Moustapha, ndax doo ko xamee ci toogin wa, doo ko xam ci yére ya muy sol. Bu dee yar moo koy ëpp ña toog, bu dee teggin moo koy ëpp, bu dee dal moo koy ëpp, bu dee yitte ca la ñuy def it moo ko cay gën a bari. Waxuma la ay baayam di ko naw, waaye ay maamam di ko naw, ñooñ yoon wi di ko naw. Mu di soññi ci képp ku ko gis, maanaam mboolem kuy dajale mbooloo nit ñi di la topp, war nga jël sa bët teg ko ci Serigne Mouhamadul Moustapha. Man dama libre ci li may wax, toujours dama koy wax, je suis libre. Dara luy soge nit, luy tax nga gis lu baax ni ma mandoo ci loolu keneen ba sama yoon niw ci lu baax lu ma gis, ndax kii xeex bëgg lu jag, xam nga dafa am ñuy yàq ñoo xam ne bu ñuy génnee image tey dañuy fekk koo xam ne ni am gànna mesere la, ñaar topp ko ñett, xamul fu mu jëm, xamul fu mu leen jëmee, kooku la ñuy génne naan xoolal murid yi, xoolal fan jëm. Mais ki xam fi mu jëm, xam fa mu jëmee ñoñam, dañ koy làq. Waaye nun ñi war a feeñal nag nooy wax loolu, ndax suñu arme la, maanaam sëñ Moustapha suñu arme la, ñun ñi nga xam ne dañuy défendre yoonu murid, ci ñi jàpp ne yoon wi duñ liggéey, yoon wi duñ jaamu yàlla, yoon wi nangam, dañuy kidnapper nit ñi, di leen utiliser woo, di leen jariñoo. Déedéet, nit ñi sëñ Modou Moustapha dafa waxoon lan moo di ak talibé: fa laysat al iradatu bi mujarradati kalam fa xasb, bal maaha qara'in tadullu ala sihhatiha ala wa yasduq fi l mahabba wal xidma. Ak murit du murit laa rek la koy dëggal, mooy jëf ju ànd ak cofeel gu wér mooy tax loola jariñ. Mu néewal ay waxam ba noppi simple lool nag, lool, bari jàmm, yaatu te nangoo jëf. Loolu mooy melaw nit ku baax ku ñuy roy ci sa dox yi du biir ak sa dox yi du bitti. Kon lii mu ñu joxañ ko mbooloo yi ñu war koo doxe aw njàngaleen la. Cheikh Mamadou Lamine mii di rakkam tey bi jëwriñ di wax nee na noo bokkub sëriñ, ndax daa jaay lim jaay bokk jënd ko Cheikh Moustapha mu di sëriñam. Loolu moo di defaru. Bari na ko am mbooloo mu la topp kat, waaye say rakk doo leen nuyoo, duñ la nuyu, doo leen nuyu, ndax da nga leen a jiitu di leen joggi, doo leen yërëm. Te ku jiitu te négee woo ñi ci sa ginnaaw mënuñu laa jot, dañuy toog rek xaar sam. Waaye koo bokkal jenn deret bu ne la yaay sama kok, te lam doon ba tax mu doon ko ngeen bokk ko, jikko la ko nit di defe ni. Waaye sëñ Tuubaa moom nee naa la waxuma la muy sa maam, waaye daggitu ngeer gu sëñ Tuubaa laal képp ku ca amu xob sa tedd ngay àdduna ak àllaaxira, noppi ngaa tàggoog moom. Aw dal lu sëñ Tuubaa wu màggat ku ko am sa néeg noppi ngaa torox.
Mbind mu mbind noppi ngaa torox, ngëbub cere bu desoon fi moom noppi ngaa torox. Waxuma deret Sëñ Tuubaa nag. Torox moom andut ak denc dara ci bagage Sëñ Tuubaa sa kër moom amut. Loo ci yor lu mu néew na cunkóoru buum gi gën a néew bu fanaanee sa néeg te bàyyi ko sëñ bi tey dëgg, noppi ngaa torox, waxuma nag deretam. Kon kum topp jikkoo tax. Kon Cheikh Lamine, yàlla na nga eggale. Noo ngi jéggulu bu nu sañoon nos waxtaan wi, waaye Yàlla xam na ne nii ñu ko waxee rek dafa am bokk yu ma diggee loon bu yàgg te bi ñii di woote fekk ma waxante woon ak ñoom ba noppi. Waaye sant nañ bu baax a baax, bég nañ bu baax ci taxawaay beeg jëfin wi ci mbooloo mi. Yàlla na leen Yàlla yàggal, ndax ndaw ñi jóg bëgg a egg ci sëñ bi, ndaw ñi jóg bëgg a liggéey, faw ñu orienté leen, teg leen ci yoon. Dama ko daan wax toujours, ñi war a woote bu nu wootewul, ku wërta woote rek ay woote. Ñi war a woote bu ñu wootewul, ku wërta woote rek ay woote, te yoon wi daa bari ñuy woote. Gana Messere bu waxtaanee rek ñaar wët ñaar wër ko, mu doonu seex boppam boo xam ne doo xam fenn fu mu lonk, day beru nee di dajale gone ak jigéen, di kapp kappal ak wut aw ferangtu laay yunu di wut kum nax, du siyaare ji te kenn du siyaare ji. Kooku nag du nungu benn sëriñ bu jóg ku wax mu ne sëriñ si dañuy naxaat, fekk moom ab kotam lay bañ ko ko yàq. Ak murit da ngay siyaare tey joxe addiye. Léegi-léegi biig maa ngi koy wax ak benn kilifa, mu ne ma borom xam-xam yoon yi, ma ne ko doon borom xam-xamu yoon de bokkut ak doon murit. Daayira yi borom xam-xam yi ma gis di gisuma ñuy siyaare ji, te siyaare ak joxe addiye daa bokk ci murit. Loo bari bari xam-xam te doo siyaare, doo joxe addiye, doo murit. Siyaare ak joxe addiye daa bokk ci yoon wi. Gis naa bataaxal dénkaan bu sëñ Mouhamadou Lamine Baara Xaadimu Rasuul doon dénkaane. Ba mu koy dénkaane dane maa ngi leen dénk na ngeen di ziyaare ji tey liggéeyal sëñ bi tey joxe addiye, ndax loolu laa dégg sama baay Xaadimu Rasuul. Ca njariñul joxe addiye sab sëriñ ku ne xam na lu mu doon, ndax lettre boobu Cheikh Mamadou Moustapha sëñ Touba bindoon ko, la mu ko jàngale ci addiye ak la ca nekk ak la mel. Te Cheikh Moustapha loolu muy jàngale dafa am bis sëñ Modou Moustapha wax sëriñ Amsatu Jaxate na ko jox ko ab junni, na ko joxal ma ko sëriñ bi, ne ko taalib bi bu ñuy wax Mouhamadul Moustapha moo bëgg mu ñaanal ko mu am ngërëmul Yàlla. Sëñ Amsatu Jaxate indi junni bi ne sëñ Touba sa taalib bu ñuy wax Mouhamad moo ne daa bëgg nga ñaanal ko mu am ngërëmul Yàlla. Mu ne ko nan daje ci kees ñaar lu mu la jox, mu ne ko junni, mu ne ko alf, mu ne ko waaw, mu ne ko nan daje ca kees gee, boo ma jiitoo nag ma nekk, bu ma la jiitoo naa la nekk. Sëñ Amsatu Jaxate nee na sëñ Touba moo ma fa jiitu, ba ma ñëwee mu ne ma neel Mouhamadul Moustapha la mu bëgg am na ko bu yàgg, Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, gërëm naa ko. Daan na ko dama leen a bëgg a xamal leen ni ci Mouhamadul Moustapha, Mouhamadul Moustapha mii de amul benn bis boo xam ne nee naa ci géej gi te fekkuma fa na ma yan ma liggéey bi te dellu ca kër ga ndax mën naa ko. Mu ne ko da nga ko def ni nga ko bëggee.
Ñu ngi jégalu bu baax, ñu ngi tuub bu baax a baax, dañ cee am ndigal moo tax ñu di ko def. Ñu ngi tuub bu baax Mbàkke, ñu ngi jégalu bu baax a baax, waaye da di ndigal lu jot mbooleem ko fi nekk ñu dimbali ñu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ñu joxal ñu sëñ Gana Messere addee Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma. Ñu ngi koy sàkku ci mbooloo mi ñëpp ñu bañ a xool kàddu yi di jëm, waaye ñu def ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Te ñun ñu fi toog ñëpp gëm nañ ni Sëriñ Tuubaa rek la ñu bëgg, te suñu xol yi moom moo ci nekk. Kon ñu ngi koy sàkku ci mbooleem waa daayira bi ñëpp ak mbooleem ku nekk ci baas bi, ñu ngi sàkku nga fekk ñu fi neexalal ñu Sëriñ Gana Messere. Ñu ngi koy sàkku ci mbooleem waa baas bi ñëpp. Ñu ngi tuub bu baax Mbàkke, ñu ngi tuub bu baax Mbàkke, ñu ngi tuubaat bu baax, ñu ngi tuubalaat bu baax Sëriñ Gana Messere. Yal na saa borom gën a guddal fan wi te gën a wéral cër yi bu baax a baax. Ñun de sunu xol sedd na ci bu baax baax a baax ci yow, sunu xol sedd na bu baax a baax ci yow, sunu xol sedd na bu baax a baax ci yow. Ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, yal na saa borom gën a guddal sa fan bu baax a baax ci barkeb borom Touba. Ñu ngi tuub bu baax.
Waaw kay, fi sëñ Gana tolloon rek laa bëgg a wax ñaari yoon, su ko defee bokkul ak la ñuy wax noonu. Dafa wax ne waxoon na mag ña lu waay liggéey ba am ca ngërëm, def naa lu raw loola fuuf muy bindu mbaa addiya. Cheikh Moustapha waxoon na mag ña.
Lu waay liggéey ba am ca ngërëm, def naa lu raw loolu fuuf. Muy bind mbaa addiye teetoon la bon te ña bon tuubloo ña daa dëkk mooy taax taxti koo dajale miliyaaru mbaa junni ya soloon bu bum doylu booleeg daal li maandu yu dër daawul joyal ay mbiram ca xamb ya jinne ya. Keroog bi sëñ bi demee Firdaws dongo ya rëb taalam ba fay nar a génn moo takkalaat matt ya mooy amirum sëñ bi moo tax noon yi dootuñu ree ak njàmbaar bu doon wataa Cheikh Moustapha yi pënë ya.
Jërëjëf. Kon sëñ bi mu ñaanal nu ñu daw dem ci yitte ya. Sëriñ Fallou Samb, yàlla na Yàlla gën a dolli ngërëmul Yàlla ci kawam ak njëggalam ba lépp lu mu daan liggéeyal sëriñ bi dal na ko gis ca barzaq ga mu nekk. Mbooleem way jiitu ya fa nekk it, Yàlla suñu boroom jéggal leen te yërëm leen. Kon nu baal nu àq, noo ngi tuub nag bu baax a baax a baax a baax ci gàttaayu waxtu wi. Waaye nag nun sant nañ ci Yàlla, suñu xol sedd na ndax jëf ji nu jëf ni mu nekkee suñu xol ñu yéene ko ba tax Yàlla may nu tawféex yi nu mën koo teewe. Sant nañ ci Yàlla bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.